Yéenekaay yi ak la ñu xëyee, Cheikh Diop lañ ciy àndal, ñu ngi soog a gisee. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Faty. Noo def ba yaa ngi si jàmm?
Naka suba si?
Naka yitte yi?
Démb maa newoon ca prestation de serment ba. Yaa ngi woon.
Démb kii naa ko, nu mu tuddati, tas naa ko. Tas naa ko.
Tas nga ko, tasar.
Tas naa ko, voilà. Def naa ko ay dogot dogot ci point yi nga xam ne donc moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye, notre nouveau président, donc dikkoon na ci bu baax a baax.
Am na ci solo, mu ngi noonu ak caqam à la une de l'Observateur, le plus jeune président de l'histoire politique du Sénégal, wala sax de l'histoire du Sénégal, président de la République mooy Bassirou Diomaye Faye, xët bu njëkk bu l'Observateur.
Moom la xëyee, moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye, njiit bu réew bu Sénégal bu yees. Ni ki démb itam waat na, wax na itam li mu fas yéene def fii ci réew bu Sénégal, li nga xam ne itam bokk na ci li mu mbébét. Loolee lépp dikkaat na ci bu baax a baax. Mu mel ni itam récit d'une journée de consécration ak itam analyse jëm ci lu xam ne moom moo ñeel wàllu cohabitation jëm ci loolu itam. Ci guddi ga la ñu rek daal di tabb limaani jëwriñ, maanaam premier ministre fii ci réew bu Sénégal. Jàppal ne Ousmane Sonko lay wuyoo ci la jamono, moom njiit bu réew bu Sénégal itam. Makkaanam ba nga xam ne moom moo nekk ca Mermoz, nemmeeku nañu fa lenn ci loo xamante ni itam jur na tàggatoo mu soxali jooy. Colonel Papa Birane Diène, les faits d'armes de l'aide de camp, dikkaat nañu bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di parcours bu ki nga xam ne moom moo di Pape Birahim, nekk itam li nga xam ne moom moo di jarbaat ci Abdou Diouf. Lu soxal itam lu ñeel li nga xam ne moom moo di Fati nomination bi jur coow bu Abdoulaye Ndiaye, le nouveau président de la Cour suprême démasqué. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di bili yéen kaay. Ñoom nag itam ci soxna yi ki nga xam ne moom moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Absa Faye lay wuyoo. Dikkaat nañu bu baax a baax ca fa mu fekk baax ak itam nan la gisante ki nga xam ne moom moo di suñu njiit bu réew, moom soxna Sile di Absa Faye. Dikkaat nañu bu baax a baax ni ko l'Observateur di amalee bés bu jot ci weeru koor gi, kay Ramadan, ak itam góor gu sell gile di Thierno Amadou Tidiane Ba, xalifa bu Médina Gounass. Loolu lépp mënees ko liir ci li nga xam ne moom moo di l'Observateur. Ginnaaw l'Observateur, beneen ab yéenekaay bu ñuy yër, Fati.
Muy Le Quotidien ba tey ak président Diomaye.
Président Diomaye yi nga xam ne itam ni ki démb taxaw na waat ci kanamu askan wi, yenn ci ay chef d'état, jegeñaale, xarit ak itam ñi nga xam ne ñoom la fas yéene collaborer ngir rek daal di jiite réew bu Sénégal. L'ère des ruptures rek daal di dippee lu ni mel.
Enquête.
Enquête dikkaat ba tey moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wi nga xam ne ci la jamono moo yor mbir yi, fu ko neex itam mu daal di ko koy féetalee.
Ñëwa Libération.
Libération dikkaat na ci waat gi nga xam ne daal na ci waat la mu fas yéene amal fii ci réew bu Sénégal, xëyut ndaw ñi, ñi nga xam ne itam ñàkk nañu seen bakken ginnaaw bi ñu doon xeexal wàllu démocratie fii ci réew bu Sénégal. Lu ñeel itam wàllu jàmm, cohésion sociale, loolu lépp bokk na ci li nga xam ne itam daal dina koy tënk. Ca wet ga itam gis nañu ki nga xam ne moo fas yéene gunge Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci liggéey bi, Ousmane Sonko lay wuyoo ci la jamono, dégg na premier ministre.
Aywa, La Tribune ba tey ak Ousmane Sonko.
Ak Ousmane Sonko, Sonko porteur du projet aux commandes de Diomaye, lu ni mel la rek daal di xëy fësal. Ñoom ñaar fas yéene ànd ci li nga xam ne moom moo di liggéey bi. Yenn ci ay kàddu yoo xamante ni moom Ousmane Sonko daal dina ko yëkkati, mu ne du bàyyi Bassirou Diomaye Faye daal di wét ci li nga xam ne moom moo di bile xare.
Walf Quotidien ak premier ministre
du gouvernement, moom Ousmane Sonko ci la jamono itam daal na yor wàll wi ci la jamono. Leneen ci loo xamante ni daal nañ koy diir dëkkmal ko, bokk na ci li ñu dippee les urgences, moo xam xëyub ndaw ñi benn, ñaareel bi li nga xam ne moom moo di dund gu cher gi, ba ci sax li nga xam ne moom moo di bonne gouvernance, trois points de suspension. Lu ni mel mi ngi ci page 4 jàpp 3 bu Walf Quotidien.
Bés bi Le Jour, ñoom ñaar jëm palais.
Ñoom ñaar jëm palais, ànd itam noonu lañ ko fas yéene àndee ci li nga xam ne nag moom moo di liggéey bi. Sonko le doublon, maanaam wax yi nga xam ne itam daal dina ko yëkkati, fas yéene gunge ki nga xam ne moom moo di président Bassirou Diomaye Faye ci li nga xam ne moom moo di liggéey bi, ginnaaw itam bi mu nangoo caabi bi fa nga xam ne nag moom moo di ca palais de la République, foofu itam nekk dëkkuwaayam ci la jamono.
Alors, Vox Pop ak tandem bi Diomaye Sonko.
Diomaye Sonko, mu soxal itam duo boo xamante ni nam nañu ko amal ngir daal di xeex lépp loo xamante ni itam rëq-rëq la fii ci réew bu Sénégal.
Ñu dem ci Sud Quotidien.
Diomaye prend la clé du palais, maanaam caabi bi moom njiit bu réew bi woon, moom président sortant wi le di Macky Sall, daal dina koy jox wàll yi mu fas yéene wëyal. Nee na xam na bu baax a baax liñ ko jox, te itam la ñu koy doyee daana ko matal ba mat sëkk.
Aywa, tàggat yaram ak Sadio.
Mané Ñanco sa xarit. Moom la ñu daal di amal ci xët bu njëkk bu li nga xam ne moom moo di Record. Saudi Pro League, mu mel ni itam match yi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci Al Abha ak itam Al Nasr, 1 bal ci 8 la daal di demee. Moom Mané Ñanco daal di dugal li nga xam ne moom moo di fukkeelu buam. Mu ngi xëy fësal itam nataalu ki nga xam ne moom moo di sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal. Beneen ab gaynde bu équipe nationale, page 3 bu Record, moom moo rek daal di fësal li nga xam ne moom moo di nataalam. Lamine Camara bokk na ci li nga xam ne moom moo di nominé yi mu ñeel prix Marc Vivien Foé édition atum 2024. Ñu waxtaanee wàllu Ligue 1, mu mel ni sam technicien retrouvé un point de chute, Moustapha Seck rejoint l'académie Génération Foot. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 3. Ñu des ba tey ci wàllu tàggat yaram, waxtaanee beneen ab yéenekaay yi.
Ba tey ak Aliou Cissé ci stade.
Moom Aliou Cissé ci stade dikkaat bu baax a baax ci qualification bu CAN 2025 ak itam mondial 2026. Ci la jamono itam, ana lan lay nas ba daal di réussir li nga xam ne moom moo di mission yi koy xaar moom Cissé? Ñu jeexalee ko ak
Sunu làmb ak li ñu moom.
Aw laaj la daal di samp Alioune Seye 2 ak itam ki nga xam ne moom moo di Coenche, ñu ngi ko àpp 28 fan ci weeru avril. Ndax kaawu mën naa am, maanaam dóor mu daanu, ndax mën naa am am déet? Laaj la woo xamante ni suñu ay naataango yu suñu làmb mu ñoom ñoo daal di samp lu ni mel. Pàccu njëkk ñeel yéen kaay yi faati, ñaareelu pàccu daañu dikkaat.
Incha Allah, Cheikh Bouya Ngone, ñu dikkaat, jaajëfal la bu baax a baax. Ci kanam tuuti na gën a yaatu.
Nañu di li ñuy waxtaanee.
Xanaa li xew démb.
Ñu dem l'Observateur.
Acca, nañ dem l'Observateur. Mu ngi noonu, le cinquième président.